Bi ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant samay ñaari waajur, sama waajur wu jigéen te mu nekk fi, sama waajur wu génn àdduna, sant sama famille, sama soxna, samay soxna, ndax ñaari soxna laa am, ak sama doom ak sama rakk yeeg yépp. Sant bu baax Serigne Mountakha Bachir mi nga xam ne mooy suñu wasila, sant Serigne Mahi Niass mi nga xam ne nii ñëpp gis nañ ne keroog bi ñuy tari alxuraan fii mu ñëwal boppam, te loolu am na lu mu misaal. Sant Cheikh Ahmed Tidiane Niass Léona Niassène ak Serigne Babacar Kane ak Serigne Dem Cheikh Omar Dem sunu xarit, Serigne, sant ñëpp daal, kilifa diine yi fi nekk. Di sant tamit vraiment équipe bi ma àndaloon. Équipe bi ma àndaloon dafa yàgg, équipe boo xam ne équipe bu chambre de commerce ñëw mu ànd ci ànd ADK, ànd defar Kaolack, ànd nawle, et en particulier jigéen ñi. Vraiment madame Tall mi toog fii sama wet symbole la ci ñoo xam ne dañoo pare pour Kaolack, dañoo sacrifier seen bopp pour Kaolack. Sant tamit vraiment sama dëkkandoo yi ak équipe yëpp, vraiment sécurité bi, journaliste yi, protocole, vraiment ñëpp daal, communicateurs yi ñëpp, vraiment maa ngi leen di sant leen masawu. Léegi nag li ci des rek mooy wax ne comme li ma leen waxoon rek, victoire c'est pour les Kaolackois, c'est pas pour nous. Kaolackois yi ñoom ñoo dem voté. Voté bi ñu voté nag, dañu voté weddi li nga xam ne nii moom la nit ñi daan wax. Toujours dañu wax ne Kaolack boo leen joxul xaalis du leen woteel, waaye gis nga Kaolack tey weddi na loolu. Ndax bu njëkk ay nit ñu daan naxaate ñoo daan daje. Su ay nit ñuy naxaate di daje nag, dañuy seet ka ci dàq, ka ci xaw a tane ci naxaate. Mais biñ gisee kuy naxaate ak kuy wax dëgg, dañoo ñëw ànd ci ki leen di wax dëgg pour que ñu ànd, àndu nawle, ànd liggéey Kaolack. Loolu rek laa ciy wax ne moom laa ciy wax ne leen li ci des nag mooy victoire bi Kaolack waay ñoo ko moom. Ñun dañoo am sas léegi, man ak conseil yi ma àndal yépp. Li des nag mooy dès que ñu installé ñu wala avant ñuy installé sax, ñu commencé réfléchir nan lañ mën a defaree programme bi ñu teg, muy setal, suqali, sàmm, ak ñun suñ biir tamit ñu ànd, àndu nawle ak àndu liggéey. Non, toujours dama lay répéter leen, ndam li ndam waa Kaolack la. Man dañ maa sas, dañ maa yen léegi. Man lii sama bëgg-bëgg mooy ma partage ko ak ñoom, ak sama bëgg-bëgg mooy xalaat nan laa mane li nga xam ne nii moom la Kaolack waay am yaakaar. Du man maa am ndam, man jëluma sama bopp comme koo xam ne nii dama am ndam. Dama jëm ne espoir moo reposé wu ci sama kaw. Espoir boobu nag naa xam loolu, xam ne sama réussite réussite sëriñ yépp la, ndax ñépp ku wax ak ku waxul yaa ngi doon sot ci kurus, yaa ngi doon sot ci biti. Ndamu liggéeykat yi la, liggéeykat yépp, ku ci wax ak ku ci waxul yépp, boo sañoon dëkk bi génn ci loxol politiciens yi. Même politiciens yi ñoom seen bopp sax xam nañ ne tey jii dëkk bi génn ci seen loxo, ñoom ñu transformé wu nekk ay liggéeykat, ndax dem nañ ba jël jeunesse bi. Jeunesse bi ku politiqueul rek da nga yaakaar ne defoo dara, et loolu dafa naroon a jëm ci benn dérive bu doy waar. Mais ñun de incha allah bu ñu yoree mairie bi amatuñ benn plan politique. Xam nga lan lañ am plan pour ànd, ànd nawle, ànd liggéey Kaolack. Wax naa leen ko barki dem, nee naa leen minimum on va gagner à 70 %. Man wax naa leen ko, wax naa leen ko, nee naa leen man du ma liggéey lu ma jàngul, lu ma deful. Wax naa leen ko minimum 70 %, te xam ngeen ne dana ëpp 70 %.
Ndax département bi yaa ngi cee am yaakaar?
Waa département bi bien sûr, parce que da ngay xam ne Kaolack dafa représente presque 60 % pour département bi. Département bi mën nañ jàpp ne gagné nañ ko encore. Li ma leen di wax rek mooy ñu ñëw liggéey. Man waxoon naa lu leer, man lépp waxoon naa ko, nee naa woon bu ma gagné danaa leen seeti vraiment le moment peut venir ku ko ci accepté ma dem toog waxtaan ak yow. C'est pas que ñoom ñu ñëw seet si ma. Bu dee muy mën Ndiaye Rahma, mu dee Rose Wardini, wax naa ak moom léegi ci kanam, ñeneen ñi mën naa wax ak ñoom, mën naa leen a seeti, parce que jëlatuma mbir mi comme mbiru ñun rek. C'est vrai que ñi ma àndal gagné laay àndal liggéey, mais ñoom seen bopp tamit seen xel mën na ci am. Kon li may wax muy mën Ndiaye Rahma, muy ñëpp xamante nañ, on se connaît. Je pense que élection yi jeex na tey, Kaolack ay jël nañ verdict. Li ci des moom mooy ñu ànd dem liggéey daal, loolu rek moo ci am solo. Jàppal ne du test, c'est quelque chose mûrement réfléchi.
Man ak Bengelloune mooy ñun ñaar ñëpp dañoo jël ay risques. Moom fonctionnaire d'État la, mënoon nañ ko xëy tey suba nga dégg ñu ne affecté nañ ko Kédougou. Man opérateur économique laa, dama ko préparé bu baax ba nga xam ne ni 2 at yëpp wutuma ci état dara ci marché yoo xam ne nii war na maa mën a gàllankoor. Ma pare sacrifier sama, xamoon naa ne mën naa ko wut sax, du ma yàqal dara, sacrifier lu baree bari yoo xam ne nii ci temps bu ma waroon a wuti ci xaalis, mais Kaolack daf ko jar. Kon nag jàppal ne c'est vrai que mën na nekk jàngat, mais jàngat bi mi ngi nekk ñun ñu réussir li yaakaar ji am. Loolu dama koy wax benn, wax ko sama bopp, wax ko madame Tall. Su fekkee dans 5 ans on a fait comme les politiciens, kon on n'a pas réussi. Li am importance mooy li yaakaar ji ñu am daal ñu def ko. Bu boobaa je pense que li Baye Niass doon wax ne Kaolack bu baaxee Sénégal baax, ñun bu ñu réussir yi li ñu war a réussir, je pense que élection bu amatee, waxuma ne politicien du falu, waaye politicien buy liggéey, ndax kii politicien la mais day liggéey, voilà. Man je compte première fois sur les Kaolackois. Je ne suis pas, nekkuma quelqu'un damay wax ne diaspora bi. Ablaye Wade wax na ko, daana wax ne nee na milliards européens yi, jeunesse bu engagé moom ma ko gënal. Man jeunesse su Kaolack bi laay wax na ngeen préparer au travail. N'attendez pas que damay dem ay milliards yu nekk fële. Musuma ko wax sama campagne. Li ma wax mooy ñun ñoo war a futtiku defar Kaolack.
Doomu Kaolack yi.
Doomu Kaolack yi, ñun ñoo war a futtiku defar Kaolack. Képp ku ñëw fekk ñu ci, jàpp nañ ci, ndimbal na ci fekk loxol borom. Buñ ko defee, Kaolack waa yi nga xam ne ñi ngi nekk Dakar mel ne man, wala ñi nga xam ne ñi ngi nekk fenn, danañ ñëw investir fii. Kaolack waa yi nga xam ne ñi ngi nekk bitim réew, diaspora bi, danañ ñëw investir fii. Étranger yi danañ ñëw investir fii. Mais d'abord il faut compter sur les Kaolackois et sur la jeunesse kaolackoise. Nee naa la amuñ benn plan politique fi ne nii, plan liggéey lañ am. Voilà, plan politique amuñ ci benn bu dul plan liggéey, parce que ñun li ñu yor du parti. Voilà, amuñ benn plan politique, amuñ parti.